أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن ساداتنا الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di dellusiwaat ba tey ci fi ñu ne woon. Tey di sunu ñeenteelu jotaay ci gaaral wone kii di Cheikh Mbacke Sakho, ci wone goo xam ne ay sos du ci am, maanaam waxal nit lu waxut, wala nga nettalil ko lu nettaliwut, wala yu ni mel. Moo tax ñu tuddee ko gaaral, nekkul tontu itam wala daj benn mbir, waaye dañuy ard won la ko nii, ne la mi ngi nii. Yow nag yaay xool naka ngay jëflante ak jëmm jooju ba xam li muy wax doy na la wala doyu la. Nii daal la ko doon waxee, fii la ko tàmbalee wax, lii la doon wax itam, te duñ ko expliquer itam bàyyi noonu mu dem. Dañ lay wax ci ban vidéo, ci vidéo mi la ko waxe ak wax ja anamu, ñun la mi ngi nii, nga déglu ko sa bopp, xam ne moom doon na wax nangam nangam jooju nag ci nangam la basé wu woon pour wax ko, waaye nangam jooju nag lu muy gën a dox mbir mi di gën a changé. Ñu ne su fekkoon ne nit ak xalaatam nag, loolu moom lu mën a nekk la, ndax lu naturel la ci doomu aadama, nga doon gëm dara jekki-jekki ba mu yàgg nga dem ba say gëstu yóbbule ci ne dara jooju nga gëmoon de ndeke du dara, nga bàyyi ko, daati gëmi leneen loo jàpp ne moo gën. Léeg-léeg sax loola gën noonu mën ngay gëstu ba gis ne ndeke loolu am na lu ko gën, nga bàyyi loola. Loolu doomu aadama yépp noonu lay demee. Fii wahabi yu bari judduwuñ ci nekk ay wahabi, dañu juddu nekk tijaan wala murit wala xaadir wala yu mel noonu. Bi ñu doxee ba seen gëstu yóbbu leen ci ne murit gi wala tijaan gi wala xaadir gi daal du lu baax, du sunna, ñu gis leneen luñ tuddee sunna. Moo tax ñu naan ñoom dañ naan at sàngam laa gis sunna, at sàngam laa gis sunna, mooy at sàngam laa bàyyi woon la ma ne te jàppoon ne mooy la baax, daati dugg ca la nga xam ne moom mooy sunna, te loola mooy li baax. Amaana am na ku ca dugg moom sunna soosa ba noppi génnaat ca, maanaam génnaat ca daan ne ndeke lii ma jàppoon ne mooy sunna ndeke ay caaxaan la, mu retourné waat benn, mu retourné waat bokkaat ci fa mu jóge woon. Loolu gis naa ko, xam naa ci ay nit. Wala mu saaraan génn diine ji, loolu itam gis naa ci ay nit. Waaye loolu kuy topp xelam ak xalaatam mën nga teere fu nekk ak say gëstu, mën nga jóge fii nekk leneen, mën nga jóge fii itam génn ci diine ji. Am na benn boroom xam-xam ci niñ ko mën a tuddee boo xam ne dafa nekkoon wahabi la, moom la juddoo, saoudien la, muy góorgóorlu di gëstu di gëstu di gëstu ba gis ne tasawuf gii ay caaxaan la. Man xëy na xamu ko woon, waaye gëstu naay gëstu ba gis ne tasawuf caaxaan la. Mu bind ay téere di dajji tasawuf ak achaira yeeg, waaye ma nga ca wahabi ga di ko défendre, jàpp ne loolu rek mooy dëgg. Kooku ñu ngi koy wax Abdullah al Qusaymi. Xëy na su ñëwoon ci waxtaan woo xam ne dañ koy tuddee li dox ci diggante ilhaad ak wahabiya, yu bari ci yu mel nii danañ ko fa mën a leeral. Kooku nag dàq nañ ko sax Azhar fa mu doon jàngee ca Égypte ngir pas-pas wahabi boobu Loolu nag ci la mere di bind ay téere di dal ci kaw tasawuf ak achaira yeeg yu mel noonu, di défendre fam bokk te mooy wahabiya ga, di ca bind téere di kii ba nga xam ne ca Makka ca Kaaba ga nit xutba na ci biir xutba gi mu koy sant, di sant waajooju ak di ko tagg. Waaw, ñoom wahabi yu ni sax daanañ wax ne kooku lim défendre Muhammad Abdul ak daawa bi loolu mooy canam ca aljana. Wahabi yu ni àgg nañ foofu ci ëppal ci moom. Kooku nag ci biir gëstoom, gëstu yi moo ko yóbbu ba mu xam ne wahabisme gii du dëgg, ay caaxaan la. Léegi lan moo ko dese? Moom saaga na tasawuf yi ñi ko jiit, ñu koy wahabi rek moo fi nekk. Ba mu weddee wahabi léegi génn ci diine ji rek fi nekk, mu daati génn ci diine ji, bind ay téere di attaquer l'islam, ay téere yu bari, haadihi hiya al aghlal, maanaam yii ñu leen santoon yépp ci wahabisme gi, maam loolu ni mu ko jàppee ay chaîne la yoo xam ne diine ji moo ñëw bëgg a chaîne nit ñi, ñàkk loo leen seen liberté, mu daati génn ci diine ji. Kooku lan lay topp? Xelam ba far génn ci diine ji. Ñoom ñu mujj di fatwa di ko laanab, di fatwa naan Yàllaa ko toroxal ak fekk foofu la jóge, waaye daa toppi xalaatam ba génn. Kon topp say xalaat amul benn problème. Kenn du jàppee nit itam ci tuxu gu muy tuxu ci ay xalaatam. Dama gëmoon lii, dem ba mu yàgg ma gëm leneen. Loolu lu mën a nekk la ci nit ñëpp. Gis nga waa ji fi mu gëmoon ak fam teeree ji, xalaat ma rek la. Say xalaat itam yow su fekkee ne ay xalaati kese la, mën ngaa dem di dem ba gën a dugg ci loo xam ne dëgg la, waaye mën ngaa dem di dem ba génn ci dëgg gi nekk ci caaxaan. Kaa boobu nag daluñu tey ci kii di Cheikh Mbacke Sakho, ndax kii Yàlla moo ko yabal, moom warul wax ay wax yuy woroo. Yàlla moo ko yabal gi nag ba tey déggaguma fu mu weddee yabal gi, ne yabal gi daa jeex, samay waxi bopp ci des, wala yabaluma woon. Feeg waxagul loolu rek ñun jàpp nañ ne dara leeragul ci ñun. Dañuy jàpp ne Yàllaa ko yabal ba bam koy weddi, ndax waxam la. Moo tax toujours bu may wax damay jiital 28 secondes yooyu nga xam ne moom la wax ci déclaré ne moom Yàllaa ko def imaam, muy ñëw di yeesal diine ji, mu sant ko na ko yeesale nii. Door a dugg nag ci biir maanaam vidéo biñ jëm. Démb ñu ngi woon ci 20 wala boog barki démb ñu ngi woon ci vidéo 20, fa la doon waxee sunna di ko défendre, di wax ne waxu yonent bi mooy leeral Alxuraan. Loolu lépp mi ngi ko doon def ci ndigalal Yàlla. Ndigalal Yàlla nag du soppiku, maanaam Yàlla du la sant ngay défendre yonent bi ba mu neex ko mu santaat la ngay ŋàññi yonent bi. Défendre sunna ba mu neex ko mu sant la ngay ŋàññaat sunna. Ne sunna am na ba mu neex ko mun la neel sunna amut. Kooku moom ku ne Yàlla la rek ñun dañuy comprendre ne seytaane nga àndal, ndax Yàlla ay waxam du woroo. Laa tabdila li kalimaatihi.
Ñi nangootu ñoo dellu ci Alxuraan. Nga xam ne da ngay gis Yàlla day indi ab atte bu leer ci Alxuraan, nga xam ne atte boo xam ne du bokk sax ci aaya mutashaabihaat yi, déedéet, aaya yi nga xam ne dafa am ay équivoque, atte yooyu sax duñ ci bokk. Atte yoo xam ne ci aaya yoo xam ne ay aaya muhkamaat lay nekk, aaya yu leer nañ yoo xam ne amul benn équivoque, ñu wan ko ginnaaw di atte woo leneen suñu waxee ñu ne diw moo wax ne nangam.
Lii nag ñu ngi ci vidéo 21, muy leeral ne ndeke Alxuraan dafa am aaya yoo xam dafa leer naññ, kon am na aaya yoo xam dafa lënt. Loolu nag wuuteeg lam ñu xamaloon wala boog li muy woote tey ne aay moom yëpp dafa leer tibyaanan li ko dégg nga daanaka dara. Waaw, inna alayna bayaanahu, Yàlla moo koy leeral, dégg nga, leeral yoo xam ne kon moom buñ jàppee ci ayatun muhkamatun ak uxara mutashabihat, buñ jàppee ci loolu dinañ xam ne am na ci Alxuraan loo xam ne mëneesu la ibbi ni dégg ko. Te ci moment bi mu koy waxee ci vidéo boobu mi ngi sant nit ñi ñu dellu ci Alxuraan. Nee na lu leer la ne Alxuraan moom dafa leer naññ, nee na dara lëntu ci, nee na ku xool xam ko. Te kat wax na ne am na ci biir aayaat yi Aayaat yoo xam ne leerul naññ. Waa li leerul naññ nooy yóbbu nit ñi pour ne leen dem leen, boo leen demee ngeen ibbi ngeen xool page bi da ngeen ko xam. Nga xam ne jëmmi Alxuraan di am ñaari façon yi aaya, aaya yu leer ak yu lënt, ak yoo xam ne dafa am faram-fàcce, xam-xamay dugg ci biir toj ko. Kon laaj na xam-xam, laaj na waxu keneen, laaj na explication ku la gën a xam. Te explication yow nangu nga ne am nga ko, waaye nangu woo ne man mii am naa ko, ndax da nga ne yow Yàllaa la ko xamal, man Yàlla xamalu ma ko, kon kay man réere naa, kon lee téere bi leerul ci man, ci yow la leer.
Lii di téereb Yàlla, lii Alxuraan, kenn du ci dem ci téere bii ba téere bi mat fekk ci fenn fu suñ borom di waxee ni gaa yi nga xam ne dañoo gëm samay aaya ak beneen i wax amu ci ba téere bi mat. Yéen sallallahu alayhi wasallam téere bii la doon leeral. Damay wax ne sax ma tàqale gi ñuy tàqale Alxuraan ak sunna dëgg-dëgg sa loolu ñàkk xam na waruñ koo tàqale, ndax Yàlla day indi ab àtte, àtte bi fasu mu leeral la yéen sallallahu alayhi wasallam leeral loo ko. Kon yéen sallallahu alayhi wasallam li muy wax lépp fii lay dellu, te it kenn du dem ci Alxuraan.
Ñoo ngi ci vidéo 21 ba tey. Yaa ngi ciy leeral ne alquran sunna mooy ñëw di ko leeral. Alquran ay atteem léeg-léeg day fasu, bu fasoo sunna di ko leeral. Lii nag du woon sa xalaat, même ci biir vidéo bi dinaa indi fi nga waxee ne Yàlla la ko xamal, di la ko waxee nii nga koy ñee nii nangam. Kon du woon sa xalaat, li la Yàlla xamaloon ak santoon la nga yeggee ko jaam ñi, te nga defoon sa déclaration ci 18, kon ba 21 la ca 18 moom ngay doxal, maanaam woote bañ la santoon te wax nga ko ne ñëpp nañ ci jàpp, ci loolu nga nekk. Loolu mooy li nga wax yow, waaye ñun ci liñ gëm ak liñ gis mooy toppoo lu dul say xalaat. Xalaat yooyu nag mën ngaa dem benn bis gis leneen loo jàpp ni moo ko gën a wér nga tuxu ca loola. Moo tax toujours ngay def ay contradiction. Boo jógee ci gëm-gëm bi nga dox tuuti ci beneen vidéo nga weddi gëm-gëmu démb ba. Ñun moom werante wuñ ne say xalaat yu xalaat yu matul sax, xalaat yu àndut ak xam-xam moom ngay topp, loolu werante wuñ ko ñun. Wante yow ci li nga wax nag mooy amoo xalaat yow, yow waxu Yàlla kese ngay wax, maanaam Yàlla nim la ko sante kese noonu nga koy waxee. Bala ko Yàlla sante nag kon dalaa santoon nga wax ne sunna mooy leeral Alxuraan, te loolu nga wax itam ci vidéo 21 bii. Kon ñu gëmee ci ne kon sunna nekkul lu nekk ci biir Alxuraan. Sunna wax yaa yëkkati téere bi nga ne téere bi kenn du fa wax waxu Yàlla ak keneen, Yàlla du fa wax weddi sama wax ak keneen nii. Kon sunna moom waxuñu ne ci biir Alxuraan la nekk, waaye wax nañ ne mooy waxi yonent bi yi nga xam ne ak i jëfam yi nga xam ne day firi li ci téere bi, te moom loolu mooy mission am, loolu lañ ko sant moom yonent bi. Comme ni la Yàlla sante yow itam ngay firi Alxuraan. Waxoo Alxuraan nii di ko tari, déedéet, da ngay expliquer li Alxuraan di wax. Waaye nag soo paree da ngay fen nit ñi wax leen ne man Alxuraan laay wax, waxu Yàlla laay wax, fekk waxoo waxu Yàlla, da ngay wax waxu Yàlla firi ko. Waaw, firi boobu kay du waxu Yàlla, firi boobu mooy sa dégg-dégg yow ak li la Yàlla xamal ak nim la ko xamalee ak nim la ko jottaliloo. Waaye waxu Yàlla mooy aaya yi nga jàng, na nga firee aaya yi, loolu sa wax la yow, waaye munta nekk waxu Yàlla. Sa firi la, beneen wax yu la, neneen nu la ko Yàlla waxee la, ne la waxee ko nii, waaye bokkut ak texte aaya bi nga jàng. Nanga ko firee nag mën nañu ko yóbbu sax ba ca Yàlla, ne Yàlla la ko wax, expliqué la ne li lay tekki, wante wax ji lii lay tekki nag bokkut ak wax jaa ngi nii. Kon loolu toujours bis bu nekk nga wax ko, man waxu Yàlla rek laay wax, fekk wax mosoo wax waxu Yàlla rek. Waxu Yàlla rek boo ko doon wax kenn du xam sax li ngay wax, ndax waxu Yàlla faaw nga tekki ko nit ñi xam, ndax ni nga koy déggee day wuuteeg naka keneen di déggee. Kon ay interprétation dafa wër wax ji. Wax ji moom mi ngi nii, avant nga koy wax sax nit ñi gis nañ ko.
Wa ida qiila lahum ittaqu ma bayna aydikum wa ma xalfakum laallakum turhamun, loolu mooy waxu Yàlla. Li nga koy waxee ci wolof nag naan Yàlla nee na na ngeen nangam ak nangam nangam, loolu mooy sa dégg-dégg yow. Amaana sax ni nga naan ittaqu yaa ngi koy firee bàyyi leen ko xel. Waaw, am na keneen ku ko fireewul loolu. Kon yow sa dégg-dégg mën naa gën a kawe sax yeneen dégg-dégg yi, waaye dégg-dégg la rek lay doon.
Wax min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin yuxaadi'uuna Allaha walladina amanu wa ma yuxaadi'uuna illa anfusahum wa ma yash'uruun fi qulubihim maradun fa zaadahum allahu maradan wa lahum azabun alimun bima kaanu yukazzibuun.
Pour tàqale nag ne waxu Yàlla ak sa wax bokkul. Waxu Yàlla mooy lii nga wax aaya bi, ñëwaguma ci ni nga ko firee. Kon na nga ko firee du waxu Yàlla, na nga ko firee mooy li ma la nar a jox après, loolu sa wax la yow. Mën naa cee wuuteeg yow, xëy na sa bos sax gën a baax sama bos, wala sa dégg-dégg gën a wér sama dégg-dégg, ndax yow Yàlla la yebal, man Yàlla yebaluma, sama xalaat rek laay wax. Mais yow waxoo sa xalaat, yow waxu Yàlla ngay wax, maanaam yabal gi la Yàlla yebal firil la ko. Xataa yonente bi itam martaba boobu rek la taxawee de. Yow kay yaa ko bëgg a faxas moom, moom day firi rek waxu Yàlla moom yonent, te Yàlla moom mi wàcce woon ci moom Alxuraan, kon moo gënoon a yey pour am waxi dégginu boppam ci Alxuraan. Yow faxas nga ab dégg-déggam, taxawal say dégg-dégg yow. Léegi nag balaa may dem ci ni nga ko déggee, ñëw ci aaya bi kese. Yow jàng nga aaya bi, am noo ko jàngee, noonu wuute nag man ni ma koy jàngee. Ñun ñaar kan moo ci jàng Alxuraan? Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axiri wa ma hum bi muminin. Bokkut ak ni nga ko waxee woon. Yuxaadicuuna Allaha walladina aamanuu wa ma yaxdacuuna illa anfusahum wa ma yashcuruun. Bokkut ak ni nga ko jàngee sànq. Fi qulubihim maradun fazaadahum allahu marada wa lahum cadaabun alimun, cadaabun alimun bima kaanuu yakdibuun. Bokkut ak ni nga ko jàngee woon. Wuute nañ man ak yow ci yuxaadicuuna, ma ne yaxdacuuna. Wuute nañ ci cadaabun alimun, ma ne cadaabun alimun. Wuute nañ ci wa bil yawmil axiri, ma ne wa bil yawmil, nga ne wa bil yawmil axiri, ma ne wa bil yawmil axiri. Wuute nañ ci bima kaanu yukadibuun, ma ne bima kaanu yakdibuun. Ñun ñaar kan moo ci wax Alxuraan ji wér ji Yàlla wàcce woon, ban la ci? Ni nga waxee ak ni ma waxee, ban moo ci bu wér, ban moo ci dëgg? Ak kan moo jàng ay caaxaan ci ñun ñaar? Wala boog ñaari Alxuraan dafa am? Ndax yukadibuun ak yakdibuun bokkuñu lu ñuy firi. Léegi kon ana waxu Yàlla bi ban la ci ñun ñaar, suñ ñaari wax yi?
Nga xam ne soo demee ci Alxuraan suñu borom day wax ne am na ci nit ñoo xam ne dañuy wax ne gëm nañ Yàlla ak bis penc ba te fekk na gëmuñ. Mu ne ñooñu nag dañuy wuta nax Yàlla ak ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, te suñu borom mu ne ñooñu kat nekkuñ di nax kenn ku dul seen bopp, waaye yëguñ ko. Ndax mu ne ñooñu seeni xol maanaam dafa feebar, te Yàlla it da leen di dolli ak feebar, te mu ne ñooñu ñeel na leen mbugal mu tar. Ba te mbugal moom li ko waral mooy li nga xam ne dañ cee nekkoon di ci kàcc, mooy kàcc gi ñu nekkoon di ko kàcc, looloo waral loola.
Léegi nag lii mooy sa wax yow, lii waxu Yàlla mooy aaya bi nga jàngoon. Sa wax mooy ni nga déggee waxu Yàlla, ndax wolof bi mënul nekk waxu Yàlla. Sa dégg-dégg ak sa interprétation ak sa xam-xam ci ni nga déggee waxu Yàlla mooy am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wax ne gëm nañ Yàlla, fekk gëmuñu. Gëmuñu sax dafa am ñaari façon ngi baat ci Alxuraan. Maa amanu benn wax la, maa hum bi muminin beneen façon ngi wax la. Ñaari wax yi bokkuñu doole. Bu Yàlla waxoon ne wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma amanu, loolu benn firi la.
Wa ma hum bi muminin beneen doole la amaat bu bokkul. Loolu nag xam-xama koy tàqale. Yuxaadicuuna Allaha walladina amanu, loola itam beneen wax la. Yuxaadicuuna Allaha ci texte bi nii, ci zahir bi du caagene dañuy jéem a nax Yàlla de, dafa am fuñ jaar ba tudd ba dugal fi jéem, dañuy wuta nax Yàlla di ko jéem a def. Déedéet, ci aaya bi moom dañuy nax Yàlla moo fa nekk di nax gaa yi. Dafa am fuñ jaaree ba mën a dugal ne yuxaadicuuna gu jëkk gi jéem la, wa maa yuxaadicuuna illaa, loolu wa ju wér la, loolu du dañuy jéem a nax seen bopp, dañoo nax seen bopp kay. Léegi bu jëkk ba lan moo tax ñu firee ko jéem te même teg même baat bi la, yuxaadicuuna wa maa yuxaadicuun, lan moo tax ñu changé ñaari kii? Ndax mbir mi lim jëm ci Yàlla yooyu yeneen texte la, loolu nekkul ci biir texte bi, dafa am feneen foo jaar pour mën a wax ne dañuy jéem a nax seen Yàlla te nax seen bopp nag la ñuy def. Waaw, maanaam dañuy jéem a nax Yàlla ak ñi nga xam ne ñooy jullit ñi, waaye nag naxuñu ku dul seen bopp. Kon seen bopp moom jéemuñu ko nax, dañ koo nax, waaye Yàlla moom dañ koo mënta nax, moo tax dañuy jéem, waaye Yàlla moom waxul dañuy jéem. Maanaam baat bi mu utilisé ci seen bopp ñoom moom la utilisé ci boppam moom Yàlla. Bu dee texte bi la ñuy firi nii ci ni mu demee nii, kenn du mën a wax dañuy jéem a nax Yàlla. Muy benn. Nga ne fii qulubihim maradun, seen xol yi dafa feebar, seen xol yi dafa feebar. Loolu sax xëy na mën nañ ko nangu, mën nañ ko bañ a nangu, ndax Yàlla waxul qulubuhum marida, daf ne fii qulubihim maradun, ci seen biir xol dafa am feebar bu ci nekk. Yow da nga ne seen xol yi ñoo feebar. Yàlla daf leen di dolli feebar, feebar bu njëkk bi am seen xol ak biñ leen di dolli ndax benn la wala déet, foofu Yàlla leeralu ko itam. Feebar bi nekk seen xol ban façon feebar la ak bi leen di Yàlla di dolli ban façon feebar la, ndax ñaari feebar yi ñoo bokk, ñoo niroo. Ban feebar la Yàlla fekk seen xol ak ban feebar la leen dolli, loolu beneen question la, ndax loolu nekkul ci texte bi. Walahum adabun alimun, nga ne Yàlla dana leen defal mbugal bu tar. Est-ce que alimun tar lay firi? Kon shadidun lu muy firi? Waaw, boo ne woon xëy na bu metti, ñu ne metti de ak alam xam naa ne am nañ, xaw nañoo jege, waaye mbugal mu tar adabun alim, yow loolu kon sa wax ngay wax, kon du waxu Yàlla. Bi ma kaanu yukazibuun, nga ne lañ doon kàcc. Est-ce que yukazibu mooy kàcc? Yukazibu ci Alxuraan mooy weddi. Kon xamal ne yow say wax ak waxu Yàlla nii lañ def, bokkuñu. Yow da waxu Yàlla da nga koy wax, après nga wax sa waxi bopp yow ak ni nga ko déggee. Loolu nag ñëpp ci yem. Yow da nga am noo ko déggee, keneen am nu ko, keneen am nu ko déggee. Ban dégg-dégg moo wér nag? Dégg-déggu ka Yàlla wax yu woon, te ka Yàlla wax yu woon effacé nga ko, faaw nga taxaw Yàlla wax lu wax yu la yow, ndax bu la Yàlla wax yu wul rek amoo fooy mën a jaar ba teggi sunu wax ñun teg sa bos. Lenn rek nga ñu ëppale mooy Yàlla la yónni, Yàlla la yebal, waaye nag da ngay assumer yebal googu ba tey di ko wax. Waaye nag ba vidéo 21 bii ma nekk moom yaa ngi ciy wax ne Yàlla la yebal.
Wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxaynaa ilayka li taftariya alayna gayrahu wa idan la taxazuuka xalila walawla an sabbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an xalila idan la azaqnaaka di'fa alxayaati wa di'fa almamaati summa la tajidu laka alayna nasiran wa in kaadu la yastafizuunaka min al ardi li yuxrijuuka minha wa idan laa yalbasuuna xalfaka illa xalila. Suñ borom teg ci na sunnata man qad arsalna xablaka min rusulina wala tajidu li sunnatina taxwila.
Bii itam waxu Yàlla la, waaye la ma waxoon ci wax ju jëkk ji rek laay wax, maanaam aaya bi mën naa koo jàngee neneen lu bokkut ak ni nga ko jàngee yow. Su boobaa su doon nit ñi moom dañ naan ma yow de yaa ngi jàng njànginu sàngam, diw mi ngi jàng njànginu sàngam, mais Yow dama lay laaj, yow njàng bi ngay jàng, ñemewu maa wax ne njàngum sàngam la ndax daa wuuteeg njàng yi ma xam. Kon dama la koy bàyyee laaj la li ngay jàng fu mu jóge. Yàllaa la wax ne nii lañ, te loolu wax nga ko itam ci benn ci say audio ne Yàllaa la wax nga jàngee ko nii, nga xam ne noonu nga xam ne wuute na ak yeneen jàngin. Yàllaa la ko sant ne la yii dafa bokkoon ci njàng, maanaam xëcc yi ngay xëcc yow dafa bokkoon ci njàng mi, mais nit ñi daawuñ ko def, ñun la li ci manqué woon kaay dugalaat ko ci. Loolu ci ndigalal Yàlla nga ko defee, Yàllaa la ko sant. Moo tax man kay damay confirmer rek pour nga waxaat ma ne Yàllaa la ko sant, ndax loola da nga ko bàyyee wax. Waaye mën naa koo jàngee neneen nu bokkut ak ni nga ko jàngee, nga ñëw nag pour ma bal sama njàngin man, pour wane ne man li ma jàng du Alxuraan. Gannaaw si loolu nag nga xam ne waxu Yàlla ngi nii nag, waxu Yàlla ngi nii. Léegi nag yow ni nga ko déggee man mën naa cee wuut ak yow, ndax lii moom di texte Alxuraan moom wax ju jub la, correct gu jóge ci Yàlla. Yow ni nga ko firee yow mën nga cee juum.
Suñu borom dafa wax yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko tuuti moo tee, maanaam ñii fitnaal la, mooy tànte la, mooy nattu la, ba nga wan ginnaaw li nga xam ne moom lañ la wax yu ngir sos ay wax di ñu ko moomale. Te loolu kat soo ko defoon su boobaa ñoom dañ la jàppee ab xarit. Suñ borom tegal ko ci ni ko su dul woon dëgëral giñ la dëgëral konoon da nga jeng jëm ci ñoom, donte lu néew la, donte lu néew la. Suñ borom tegal ko ci nag te su boobaa soo ko defoon danañ la fulal ak mbugal fii ci àdduna, danañ la fulal ak mbugal it soo demee bay dee. Te it na leer na su boobaa doo am benn ndimbal, benn ndimbal doo ko am sa diggante ak moom. Nga xam ne su boobaa sallallahu alayhi wasallam du am benn ndigal, su boobaa du am benn ndimbal diggante ak boromam. Nga xam ne lii menace la. Sëgëm nag suñ borom yéen sallallahu alayhi wasallam ci boppam la musalut, maa moom la bàyyiwut ci menace yi. Kon keneen ku mën a def lii rek, lii kon lu leer la. Wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxaynaa ilayka li taftari alayna gayrahu wa idan la taxaz.
Mu des nag léegi ni nga ko firee nii mën naa wér, mën naa bañ a wér, ndax du waxu Yàlla, sa wax la, sa wax la boo xam ne yaa ko wax yow. Waaye ñu ne sa wax jooju nag Yàlla moo la ko sant ne la nii laa ci, lii laa ci dégg, lii laa ci bëggoon a wax, lii laa ci namoon. Ndax ba ngay wax wa maa ya'lamu ta'wiilahu illallah, da nga ne Yàlla moo moom ay waxam, kenn mënu ci dugg, man caa xam dara lu dul ab jaamam boo xam ne soob na ko mu xamal ko ca, te yow ci nga bokk, jaam yi Yàlla soob mu xamal leen ko. Waaye nag bu la koy xamal du la xamal baat, du la xamal texte bi ngay waxaat de, déedéet, da lay xamal lim ci jublu lan la, nga wax lim ci jublu yow. Yow lim ci jublu du waxu Yàlla, lim ci jublu wala boog yow li ngay indi ne Yàlla loolu la ci jublu, loolu du waxam, waxam mi ngi nii. Léegi nag lim ci jublu nag mën na koo wax yonent bi, xëy na waxatu ko yonent bi sax, léegi yow la ko wax pour nga wax ñu ko. Loolu boo ñu ko waxee du jàng da ñuy wax Alxuraan, da ñoo wax li Yàlla jublu ci Alxuraan, lii tekki Alxuraan, mu nekk jeneen sunna ju bees, beneen dégg-dégg bu yees. Waaye nag ci biir dafa bari ay njuumte ci njàngin yi, te yow da nga wax ne njàngin yi Yàlla la ko waxoon ne la daa am yoo xam ne dañ ko war a xëcc te xëccuñu ko. Comme ni ngay waxee laa taxazuuka, nga ne loolu ab xëcc la woon bu ci amoon, gaa yi daawuñ ko xëcc, Yàlla sant la ne la dee ko xëcc. Waaye da nga xamul ne laa taxazuuka la rek moo fi nekkoon ak ittaxazuuka. Ittaxazuuka kese kese du woon xëcc, amul woon dara, ndax ittaxazuuka lañ doon wax, alif googu xëccul woon dara. Kon nag bu fa beneen xaraf ñëwee itam du tax mën koo xëcc. Te laa taxazuuka itam amul ci arab, ndax arab laa négation la, dafay dàq, laa naafiya la.
Laa naafiya boobu nag maanaam day dugg, mi ngi dugg rek ci fi'l mudaari, maanaam laa yattaxiduuna, laa yafaluuna, laa nangam ñu ko def. Su doon arab bu wér nag mattaxazuuka mooy li wér. Kon boo ne lattaxazuuka nag ci saa si ku dégg day xam ne laa boobu maanaam jawaab la ci li jiitu woon. Su dul woon loolu nangam dana am. Waaw, léegi yooyu yëpp sax nañ ko bàyyi, waaye ñu ñëw ci ni nga ko firee yow. Yow da nga koo firee ne walaw laa an sabbatnaaka, su dul woon liñ la dëgëral da nga jeng. Yàlla waxul da nga jeng de, laqad kitta tarkanu, kitta bi firi woo ko, kon yow waxoo waxu Yàlla. Idan la adaqnaaka difa alxayaati, nga ne danañ la fulal mbugalum fii ak mbugalum booy dee. Baatu mbugal amul ci texte bi, foo jëlee baatu mbugal bi? Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ne yonent bi Yàlla jëmewul ak mbugal jëme ko ci moom, même bu dee tëkku. Idan la adaqnaaka difa, ba muy wax ci jigéen ñi ñeneen ñi daf ne yudaafu lahumul azaabu, dañ leen di fulal ak mbugal. Dégg nga, ba muy wax itam ci jigéenu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu xataa ñoom daf ne danañ leen fulal ak mbugal. Mbugal fii nag baatu mbugal amu fi. Kon wax ji nga wax ne adaqnaaka difa alxayaati nga firee ko mbugal, wa difa almamaati nga firee ko mbugal, ana baatu mbugal bi ci texte bi? Amu fi. Kon yow waxu kan ngay wax? Waxu Yàlla moom baatu mbugal amu ci. Foo jaar ba dugal mbugal nag loolu xalaat lay doon, du nekk texte Yàlla. Yi dama koy wax pour firindeel ne waxu Yàllaa ngi nii, sa wax a ngi nii. Sa wax jooju nag pour ñu nangu ko da ngay ñëwaat nga confirmer ne Yàllaa ma yebal, ndax Yàllaa ma yebal comme bàyyi nga ko dañuy jàpp ne say xalaati bopp ngay wax léegi. Faaw nga waxaat ne Yàllaa ma yebal, kon li ma doon wax yëpp na ngeen ko jël, bu defee ñu door ko jëlaat. Beneen bi itam ni nga firee aaya bi an alladi wa in kaadu la yaftinuunaka an alladi awxaynaa ilayka li taftariya alayna gayrahu wa idan lattaxaduuka xalila, nga ne xaw tuuti ñu tànte la nga wëlif liñ la waxyu ngir ngay sos ay wax di ñu ko moomale. Affaire bi firiwul lool de, ndax ñoom mosuñu tere yonent bi muy wax, wala ñu ne ko boo waxee rek dégg nga fàbbi nañ la ci liñ la wax yu woon. Déedéet, ndax yonent da daan wax wax bi mu daan firi Alxuraan, ñun loolu la ñuy wax de, loolu mooy sunna. Bu fekkee ne loolu nag bu ko yonent defee rek sos na, kon yonent yàgg na ko def. Kon yonent musta sos li ko Yàlla wax yoon mu sos leneen, musul sos leneen, la ko Yàlla wax yoon la doon firi. Nam ko doon firi nag loolu lañ tuddee sunna, waaye waxuñu ne daa indi beneen dara naan lii moo fi jëlee lañ ko wax yu woon. Maanaam liñ ko wax yu woon mooy an alladi awxaynaa ilayka, mooy alquran. Alquran jooju ñu wax yu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam indiwul jeneen daat fii jële ji ñu ko wax yu, changé wul itam ji ñu ko wax yu mu changé ci dara. Te alquran mooy firi boppam. Boo xamul aaya bii lu muy tekki ak luñ ko doon defloo ba Yàlla ne boo moytuwul da nga dana la jàppee xarit boo defee loolu wala nangam ak nangam. Loolu lan la woon? Loolu Yàllaa ko firiwaat ci biir alquran. Yàllaa wax ne ca suuratu Yunus, wa ida tutla alayhim ayatuna bayinatin qaala alladina laa yarjuna liqaa na'ti bi qur'anin gayri haada aw baddilhu. Gaa yu yéeféer yi ñoo wax yonent bi ne ko saasam indil beneen alquran. Dégg nga, waxuñu ko waxal de, waxuñu ko firil alquran, waxuñu ko neel sunna wala nangam, déedéet. Bi qur'anin gayri haada, indil beneen alquran budul bii. Bu loolu demee bu mënul nekk, aw baddilhu, nga changé ci alquran bii nga waxee ko neneen. Loolu nag la ko Yàlla wax ne loola lañ la doon woo. Kon woowuñu ko woon pour mu wax sunna, woowuñu ko woon pour mu firi alquran, woowuñu ko woon pour mu leeral ko, ndax leeral gi loolu mooy mission am. Dañ ko doon woo pour mu indi jeneen alquran. Est-ce que am na benn jullit bu gëm ne yonent daa indi jeneen alquran? Amul.
Ñi ngay weranteel ba tax ngay indi aay yi, ñoom waxuñu ne yonent day indi jeneen Alxuraan wala jeneen wax yu joo xam ne dañ naan ji mooy ju wér ji, léegi Alxuraan dañ ko fi sànni, yonent mos cee changé dara. Qul maa yakunu liya an ubaddilahu min tilqaai nafsi, man duma ko lan, duma ko changé, mënuma ko. In attabi'u illa ma yuuxa ilayya inni axaafu in asaytu rabbi adaaba yawmin azim. Kon dañ ko doon indiloo jeneen Alxuraan, Yàlla loolu la ko doon fàttali ca kaw nag, ne ko tuuti rek, comme ñu ngi lay jéem a tànte ci foofu, xaw tuuti rek man maa la dëgëral, waaye xaw tuuti amaana nga nangam. Te loolu sax kenn du ko firee noonu. Wa in kaadu la yaftinuunaka, du caagee ne yonent maanaam daa naroon dem ci ñoom, Yàlla téye ko. Loolu de léegi da nga beneen firim Alxuraan daa war a jóg, maanaam nga xam ci arab ne wa in, maanaam comme masalan nga ne kitta taqtulu nafsaka, xaw tuuti nga rey sa bopp, fekk nit ki reyul woon boppam de, xaw tuuti mu am fu mu dem foo xam dañ koy rey foofa, moom du fa rey boppam, dañ ko daa am ku ko fay rey. Yooyu sax yeneen détail la yoo xam ne jëmuñu ci ak yow. Li ñu jëm rek mooy pour leeral la ne Alxuraan a ngi nii mooy texte bi, sa wax a ngi nii mooy ni nga ko déggee. Kon sa wax du Alxuraan, kon bul waxati ne man Alxuraan laay wax, lu dul nga ñëwaat confirmer ne Yàlla la yabal. Boo ko defatul bul waxati samay wax Alxuraan la, say wax sa waxi bopp la. Kañ lay am ndëgër laay nag ba féete kaw sunuy wax mooy Yàlla yabal la. Yàlla yabal la gi nag comme da nga koo bàyyee wax, moo tax ñun mënuñu gëm ci say wax dara, ndax yi jiitu woon yépp Yàllaa la yabal la woon.
Wa iza qila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasuli, li Yàlla wax ra'ayta al munafiqina yasudduuna anka sududa.
Wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu, ila ma anzala allahu, waaw boobu noonu maanaam lan moo ko ci indi? Faaw nga leeral ñu waaw bi nga xam wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu, ana waaw bi? Loolu benn la ci sam njàngin, waaye nag nga xam ne itam loolu mooy textu Alxuraan, lii mooy waxu Yàlla. Léegi nag wax ji lu muy tekki, kooku sa wax mooy ñëw faaw. Léegi nag ñu déglu sa wax.
Soo ñëwee ne leen dellu leen ci li nga xam ne moom la Yàlla wàccee ak ci ndaw li, mu ne su boobaa nga gis naafeq yi dëddu la ak dëddu. Nga xam ne loolu même jamono bi nit mën na ko xam nit.
Léegi nag sa wax mooy lii, mooy da nga ne soo ñëwee ne leen, est-ce que Yàlla def ne soo ñëwee ne leen wa ida qiila lahum, ñëw gi amu ci mu benn, kon sa wax la. Taalaw nga ne dellu leen, nga ne leen dellu leen, est-ce que taalaw dellu leen day firi? Taalaw baat boobu est-ce que day firi ne dellu leen ci li Yàlla te dellu leen ca, dellu leen ca. Yasudduuna anka suduudan, loolu arab rek ko am, araba am loolu. Dëddu la ak dëddu, ak dëddu gi ak dëddu maanaam lu muy tekki, maanaam bu dee ci wolof moom duñu wax dañ laa dëddu ak dëddu, dañ laa dëddu rek la ñuy wax, ñu dëddu la. Suduudan nag nga xam ne maanaam ak dëgëral lay taxawee, maf'ul mutlaq. Léegi loolu dafa am lu muy tekki, mais loolu ci arab la koy tekki, ñu dëddu la ak dëddu. Waaye ak luñ ci man ci am, waxu Yàlla moom jàll na. Lii nga ko déggee nag mooy dellu leen ak boo ñëwee ne leen ak yooyu yëpp sa wax la yow, du waxu Yàlla. Ni nga koy xamee mooy jëlee, boo jëlee baat yi nga wax ci wolof nga sànni ko ca la Yàlla wax ci arab rek, du mën a kii. Boo jëloon taalaw nga ne dellu leen, nga firee taalaw dellu leen, du mën a nekk. Kon say wax moo fi ne, waxu Yàlla newu fi.
Xam ne seytaan lam ciy dugal ñoo ko tax a jóg. Ki nga xam ne moom day ñëw di nasaxal mooy Yàlla jaam bi nga xam ne da koy tànn ci jamono bu ne, ci 100 at bu ne, di ko nasaxal loo li nga xam ne moom la ci seytaan yi def. Jaam boobu moom su ñëwee Moom it ñi nga xam ne Yàlla dogaloon na xam-xam, ñi nga xam ne Yàlla dogaloon ma xam-xam suñ borom defal leen ko ci seen dënn, mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi xel Yàlla ba Yàlla xamal leen, ak ñi nga xam ne Yàlla da leen a bind ci bëgg dëgg rek te jëmmi Yàlla képp tax, ñoom suñ ko déggee danañ xam ne kii kat ñëw nii wax jii muy wax lii dëgg la di bàyyikoo ci Yàlla suñ borom. Mooy li Yàlla wax ne wali ya'lama alladina utul hilma annahu alxaqu min rabbika, mu teg ci ne fa yuminu bihi fa tuxbita lahu qulubuhum wa inna Allaha la haadi alladina amanu ila siratin mustaqim.
Léegi nag ci même vidéo 20 bi ci nga leeral ne nazariya boobu nga amoon ba tey mi ngi continuer, mooy Yàlla daa am ku muy yebal, te waxoon nga ci 18 ne Yàlla yow la yebal, yow la nga ci jublu, yow la yebal pour nga yeesalaat diine ji, nga nekk imaamu jamono ji pour di ko yeesalaat diine ji. Ñooñu itam nga tuddee ñii nasaxal, fa yansaxullahu maa yulqi shaytaan, daa am ñu ko, te nasaxal gi kat Yàlla da ko askan ci boppam, mais yow ci ni ngay firi da nga ne nasaxal googu Yàlla daa am ci ñum koy jaarale. Kon yow li ngay def yow nasaxalug Yàlla la, yow sa wax ji nasaxalug Yàlla la, Yàlla jaarale nasaxal gi ci yow. Waaye ci Alxuraan Yàlla waxul ne nasaxal gi dama koy jaarale fenn, Yàlla daf ne man maay nasaxal, man Yàlla. Yaa ko firee noonu nag, kon loola say wax la. Beneen bi itam 100 at yu nekk Yàlla yónni kenn, loolu amul ci Alxuraan, loolu ci sunna si yonent bi la am. Bu fekkee ne sunna si yonent bi neexu la nag, bàyyil di wax ne 100 at yu nekk Yàlla day yónni kenn, ndax loolu amul preuve ci Alxuraan, te yow da nga ne lu amul preuve ci Alxuraan doo ko jël. Waaye nag 100 at yi daf la arrangé, ndax loolu moo la samp fi mu toll nii, moo tax nga nekk mujaddid, moo tax ngay woote, lépp yaa ngi ko teg ci maanaam mujaddid gi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko. Waaye Alxuraan waxul mujaddid de, Alxuraan waxul mujaddid. Yow yaa firi waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare toog ci di ko dëgërloo nag ba tey ci nga ne. Kon li nga doon wax lépp ndaw luy nasaxal la, ndaw luy nasaxal. Kon du say xalaati bopp, kon wërta tuxu, wërta changé itam, waroo am yeneeni xalaat, ndax Yàlla lum la xas ba wax, Yàlla du la waxaat leneen lu koy dajji. Ngay défendre sunna ba mu neex la, Yàlla daat lay, ndax yow ci vidéo fin bi wax nga ne sunna ak Alxuraan benn la, sunna ak Alxuraan benn la, sunnaay war a yebal Alxuraan, maanaam mooy leeral Alxuraan. Te loola nee nga maanaam Yàlla moo la yebal ngir ngay nasaxal li ci bokkul, waaye yaa ngay saxal ne sunna ak Alxuraan benn la, te ci ndigalu Yàlla nga ko waxee. Kon nag amatoo droit weddi ko benn yoon, lu dul ne day tegtale Yàlla mosulaa yónni, ci feni kese la mbir mi tege. Wala boog Yàlla yónni woon na la nga wax dëgg, te mooy sunna ak Alxuraan benn la, duñ woroo. Loolu mooy dëgg, mooy li ñu gëm ñun itam. Nga daati mujj nag sa yonent gi la Yàlla yónni woon mu jeex, nga mer xawma révolté wu di songaat Yàlla. Loolu mooy li am. Te loolu nag danañ ko indil ay firnde, ay wax yu bari yu wuute. Xataa soo yemoon fii bañ a contre sunna sax, say wax du mën a wér, ndax ci biir wax yi nga wax ne Yàlla da laa yónnee dafa am contradiction bu bari bu fa nekk. Ci ndigalal Yàlla nga wax ne mbëggeel Yàlla rek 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 lañ koy bëgg. Ci ndigalal Yàlla nga wax ne mbëggeel kenn du bëgg yonent bi, yonent kenn du ko bëgg, ndax loolu Yàlla santuñu ko. Loolu ci ndigalal Yàlla nga ko waxee woon. Ci biir ndigalal Yàlla itam nga waxee ne bëgg dees na ko def yonent bi. Ci ndigalal Yàlla nga wax ne julli ci yonent bi amut. Ci ndigalal Yàlla nga waxewaat ne julli ci yonent bi am na. Ci ndig mën naa indi contradiction yu dul jeex. Loolu ci sunu xalqa bii di ñëw lay leer incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.